Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëf Sëriñ Saalihu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci géeri géer ñi, ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant sunu sang ba Sëriñ Saalihu Mbàkke. Ñëwati leen nag ci seen émission bu mag bii di leeral, maanaam ñu dajale fi nag suñuy mbokki taalibe yoo xam ne bu nu waxee rek ngeen xam ne Serigne Touba amati na ay gan, defar na ay ndawam, defar na ay ndawam, defar na ay magam. Ginnaaw loolu nag ñu ngi wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yépp. Képp koo xam ne dégg na suñu nuyoo bi rek, yàlla na yàlla fekk, yàlla nuyoo bu fekk nga nekk ci jàmm. Kon ñu ngi jox jëwrin mu nuyoo, après ñu présenté wu, après ñu jublu ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa seexana Cerno Ibrahima, yaa wasalu maam Cerno zul karami bal zul karamaati, seexul xaqiqati bal seexul sarixati bal seexul raqiyati xat azal wilayaati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaare, di jiital si nuyoo boobu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim naal fas yéene koo liggéeyal Seexul Xadim, suñu borom yeggale ko. Noonu la ñuy ziyaare itam Sëriñ Abbas Mbàkke mi nga xamante ni moo fi toogal maam Cerno Ibrahim, moom it sunu borom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar sëñ Bas Xéewal, moom mi nga xamante ni moo waral sunu teewaay fii tey. Ñu fas yéene waxtaane jàmbaar ja Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti. Di siyaar Seydina Mukarramu Cheikh Aydara Mbàkke sunu wasila, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, sëñ Bas.
Jërëjëf ci nuyoo boobu, kontaan nañ lool ci nuyoo bi. Li ma leen wax rek dina feeñ ci waxtaan bi, maanaam Serigne Touba ni mu mën a defare ndaw ñi ba nga xam ne fu ñu toog rek, bu nu nuyoo, bu nu waxee rek, nga xam ne ñii ay nit yu ñu yar la, ay nit yu am teggin la. Bisimilah.
Asalaamaaleykum waa daara ji, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal suñu yaakaaru tey ak ëllëg Seydina Mukarram yàgg fi lool te wér. Di siyaar suñu jëwriñ ji sëñ Bass Bamba xewal, di ko ñaanal tawfeexu xaadi barke borom daaru, di ko ñaanal yàgg yokku wér. Di ziar mbokki daara ji yëpp, maanaam comme ni ko suñu jëwriñ Xaadim waxee rek, maanaam incha allah bañ yegg ci kàddu yi, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, wax ji leer na, nuyoo bi leer na. Wax dëgg yàlla, kenn du Serigne Touba, ndax ni muy defaree ndaw, maanaam dafa doy waar, kenn du Serigne Touba. Kon ci biir waxtaan bi lépp dina leer bu soobee Yàlla. Topp leen ci Xéewal TV, bu leen fàttee abonné. Kon nga jox sëñ bi mu nuyoo moom it.
Bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe borom Touba, barkeb Cheikh Aïdara Mbacke. Ñu leen di siyaare bu baax mbokk taalibe yëpp, te di leen tubalaat mboolem mbokk taalibe yëpp rek. Ñu ngi leen màggal bu baax, di leen wax ni maanaam Amdi Moustapha mu sëñ Aïdara Mbacke Zikrullah moo teew ci barab bi, ànd ak mbokk taalibe yi. Sëñ Bass, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Nekk ci wàccaay màggalu maam Cerno borom Daaru Muxti bi, jàmbaar ja. Bu ko defee dañ doon ubbi rek. Ñu jégalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, nuyoo bi rafet na, nuyoo bi tegu na ci yoon. Ñi ngi ñaan Yàlla tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Suñu waxtaan bi yàlla na doon njariñu àdduna bi yëpp. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan bi, dañoo am suñu borom dañoo nattu ci benn feebar bu ñuy wax coronavirus, maanaam mu lëmbe àdduna bi. Waaye feebar boobu, sëñ bi, maanaam lu ciy pexe ak nu ngeen ko gisee?
Waaw, jërëjëf sëñ Bass. Maanaam fi nga tijjee am na solo lool, ndax wax dëgg Yàlla, ku seetlu jamono xam ni jamono melut woon nii. Maanaam ci doxin yi ak ci jëfin yi ak ci nekkin yi. Waaye sunu boroom moom moom àdduna te moo ko tërale noonu. Te bari na yu fi jaar fekkoon fi mag ñu baax ñi, ba wax nañ ni yóbbu na si ñu bari.
Dëgg la, muy peste ba.
Muy peste ba. Kii ñuy bëgg a waxtaane itam sax, yaakaar naa ne bi ko fi sëñ Tuubaa bàyyee dem, am na tawat yu fi daloon njaboot gi. Ba sëñ Mouhamadou Yadaali moom sëñ Tuubaa ci la faatoo.
Ndeysaan.
Nga xamante ni kon lu mel nii yàgg na fi. Waaye day mel ni rek sunu borom mi ñu sàkk, gën ñoo jege sunuy buumi xol, mi ngi ñuy gis te xam na li ñu àttan ak li ñu àttanoon.
Wallaay dëgg la.
Kon nañ gën a wàkkirlu si moom rek.
Di gën di waajal sunu bopp itam. Ci li nga xamante ni moom lay kilifay réew mi digle.
Dëgg la.
Ci wàllu set gi. Ñu jëfe ko noonu.
Dëgg la.
Waaye itam ñu yokk ñaan gi. Ndax ñaan mooy gànnaayu jullit.
Wax nga dëgg.
Ndax ab jullit moom, bu demee ba gisul lum xam rek, su ñaanee sunu boroom mën na koo dimbali.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, foofu lay xuuse bala maa si sama gars yi, foofu lay xuuse rek. Ndey da nga wax sànq ñi ngi waxtaanee koo xam ne ku màgg la, ku bëri doole la, ku am sañ-sañ la, ku jàng la, ku topp ndigal la, muy Maam Thierno Birahim. Ba màggalam gii moom lañ suba lañ ko war a màggal. Su ma la doon laaj kan mooy Maam Thierno Birahim, loo may tontu?
Waaw, Maam Thierno Birahim moom xam naa ni mooy Seexul Xaddim rek.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni Sëñ Tuubaa dafa njëkk ci moom, mujj ci moom, kooku dañuy jàpp ni mooy sëriñ bi rek. Nga xamante ni ni mel népp sëriñ beeg ko defal.
Dëgg la.
Mooy rakkam ji nga xamante ni ñoo bokk benn baay. Sëñ Tuubaa jàngal ko, tarbiya ko, yar ko. Ndax dafa wax ni Ibrahima lazi lam yu faarixu nii laa fii sixarihi wala fii kibarihi.
Dëgg la.
Mu ni Maam Thierno day musuta wuuteeg man ci sama ci ndawam ba ci ak magam. Kon jàpp naa ni kooku ni mel népp Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Waaw, ni mel népp Sëriñ Tuubaa la. Tey jii bu ñu dee waxtaane Maam Thierno du génn Sëñ Tuubaa.
Wallaay dëgg la.
Waaw, du génn Sëñ Tuubaa. Moom nag mi ngi gane àdduna yor yor alxamis ci dëkk buñ naan Poroxaan. Fa la sunu waajuru tedd wa nekk, Soxna Jaara Buso.
Dëgg la.
Waaye ku nekk xam na ne ñi ngi ko joxew tur ci dëkk bu naan Jaabakunda, ci boori Gàmbi.
Dëgg la.
Ndax bi muy gane àdduna dafa tombeek Paoskoto, xare boobu ñu doon def ci Paoskoto. Ndax wax nañ ni waxtu muy gane àdduna moom Maam Thierno Birahim, waxtu woowu soxi fital yi mi ngi tàkk.
Ndeysaan.
Ba tax na sax joxewuñ ko tur ci Poroxaan googu mu ganee àddina. Dañ ko daal di xuus ak moom ci fital yi, daal di koy joxe tur ci dëkk bu naan Jaabakunda.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa yar ko, jàngal ko, tarbiya ko, bàyyi kook lépp, dem ci géej gi dellusiwaat. Kooku mooy Maam Thierno Birahim.
Dëgg la. Loolu am na solo, leeral yooyu am na solo ci ñi nga xam ne xamuñu kan mooy Maam Thierno Birahim. Waaw, su ma la doon wax ma Serigne Touba, maanaam dafay nekk tubaab bi woo ko mu yónni Maam Thierno bureau Ndar, loo may tontu ci loolu?
Asalaamaaleykum sëñ Bass. Waaw, foofu moom dinañ ci jot a wax li ñu xam ci borom Daarul Muxti ak digganteem ak sëñ Tuubaa. Ndax borom Daarul Muxti daa doonoon ku sës rek ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa it doyloo ko ci saayir ak ci baatin. Sëñ Tuubaa xool ko ba mu xam ni mat na as ndawam, mu yebal ko. Te boo dee xool sëñ Tuubaa moo borom Daarul Muxti moo jiitu sëñ Tuubaa Ndar ñaari yoon. Te sëñ Tuubaa di yónnee Ndar, borom Daarul Muxti la fa yónni. Mën naa ni laissez-passer bañ doon wut pour lotissé jumaay Njaaréem, ba ko borom daaru ba ko sëñ Tuubaa di wuti, borom Daarul Muxti la yebaloon.
Est-ce que
Kon mën nañu borom Daarul Muxti moo jiitu sëñ Tuubaa ñaari yoon.
ca Ndar
Te ak wóolu gu mu ko wóolu ak doyloo gu mu ko wóolu, ak ñoom ñaar benn jëmm ji ñu doon moo waral sëñ Tuubaa doyloo ko loolu ci borom Daarul Muxti.
Est-ce que waaw, loolu am na solo, waaye man dama ciy jàngat ne Maam Thierno daal kenn mënu koo xam ni ñu ñàkkee xam sëñ Touba. Man dama ciy jàngat noonu, ndax dinañ ci ñëw ci kanam, dinaa la wax, dinañ ci ñëw ci kanam li tax ma laaj loolu. Dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye moom Maam Thierno, maanaam sëñ Bamba bi muy dem moom la dénkoon njaboot gi. Est-ce que bi mu ñëwee dara yàqu na ci?
Déedéet.
Joxal ma sëñ bi.
Bismillah Moustapha.
Maanaam bi muy dem dafay bàyyi njaboot gi. Bi mu ñëwee nan la njaboot gi mel?
Waaw, ñi ngi jégaluwaat bu baax a baax. Xam nga li mag ñi naan dénkaane ka nga wóor. Waaye borom daaru daa mat ndénkaan. Ndax maanaam sëriñ bu mag bi ba muy dem sax, da koo dénkoon. Waaye ba mu dellusee, laaju ko la mu ko dénkoon. Ndax maanaam yor bi mu ko yor, ñi mat a jàngal mu jàngal leen, ñi mat a xamal mu xamal leen, ñi mat a seexal mu seexal leen. Maanaam moom borom daaru daal ak sëñ Tuubaa, maanaam bay li jëriñ wax léegi rek. Xaadim, maanaam dafay ñaar yu weccoo kenn.
Dëgg la.
Ba daanaka maanaam boo ciy wax day mel ni maanaam jenn jëmm ji rek ngay waxal.
Walaay dëgg la, ndeysaan.
Waaye daal maanaam li wër te leer mooy, maanaam sëriñ bu mag bi ba muy dem, dénk ko njaboot gi. Maanaam ba mu ñëwee dara yàqu ci. Te it maanaam laajaatu ko ci lenn.
Ndeysaan.
Ba tey loolay dox ba tey.
Walaay ndeysaan.
Waaw.
Waa sëñ Xaadim, dama dégg sa biir wax nga ne ci maanaam biñ koy jox tur, maanaam ci bal yi, ci biir bal yi la ñuy jaar, maanaam ngir guerre bu fa amoon noonu. Xanaa kon loolu moo tax Maam Thierno am maanaam fitam gi kenn mënu koo natt.
Waaw, looloo tax mu am fit. Waaye looloo tax itam mu bëgg fital. Waaye fit gi tamit bokk na ci ni borom Daaru Muxti bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, xëy na sax àggagun foofu. Waaye dafa toog Daaru Marnaan, daal di génn, daal ni di tey dinaa leen wax ñetti dëgg. Waaye bu Sëñ Tuubaa génnee dina ci teg ñetti dëgg. Ñu daal di dóor fital ca kaw.
Ndeysaan.
Bi mu waxee loolu, mu ni fii ba Màkka maa man. Ñu dóor balu fital. Mu ni fii ba Màkka maa raw.
Ndeysaan.
Ñu dellu dóor beneen balu fital. Mu ni fii ba Màkka maa ëpp xam-xam.
Ndeysaan.
Ñu dóor beneen balu fital muy ñett.
Muy ñetti bal.
Mu wan leen ginnaaw, dugg ci biir kees gi fatu.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa bi mu ko déggee, daan ni Masamba ana loolu lan la? Ñu ni ko ah Cerno de moo ni dinañu wax ñetti dëgg. Waaye boo génnee di nga si teg ñetti dëgg. Mu ni ana ñetti dëgg yi mu wax mooy yan? Mu daal ni nee na day fii ba Màkka moo fi ëpp xam-xam. Sëñ Tuubaa ni leen wax na dëgg.
Ndeysaan.
Ndax dama koo jàngal li ma xam. Mu booleeg lam xam.
Ndeysaan.
Te man li ma xam ak lam xam su ko boolee moo fi ëpp xam-xam. Fii ba Màkka moo fi ëpp fit. Mu ni wax na dëgg.
Ndeysaan.
Ndax maam Cerno bi muy gane àddina, wetuk ndeyjoor gi wetuk malaayika la.
Ndeysaan.
Kon kooku bokk na ci fit wa mu indaa wi nga wax léegi.
Wallaay ndeysaan.
Fii ba Màkka maa fi ëpp alal. Day fir Sëñ Tuubaa ni wax na dëgg. Ndax kat ñaari lettre yi ci maam Cerno rek la musa daje.
Ndeysaan.
Muy lettre bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko bindoon. Di ko laaj dund bu jëm ci kër ga. Ak gouverneur bi fi nekkoon jamono jooju. Di ko laaj dund ngir bu dimbali ko ci soldaar yi.
Ndeysaan.
Te loolu yaakaar naa ni mooy firnde li.
Wallaay ndeysaan.
Waaye fit gi daal, Sëñ Tuubaa wax na ni Cerno bi muy gane ci àddina, moom dafa indaale Genn wàlli malaayika.
Ak fitam. Genn wàlli
Loolu waral sëñ Moussa Ka naan jëmmi nit ji koy malaaka. Maam Cerno Faati wuute na ak Moussa Ka.
Walaay wax na dëgg. Walaay wax dëgg la, loolu am na solo. Waaye dama daan dégg, damay dégg ñu naan borom ndomboy baat bi. Damay dégg gars yi ñu naan borom ndomboy baat bi, maanaam xam ne ndomb boobu maam Cerno doon takk ci baat bi. Maanaam ndomb boobu xaw naa yéeme de a jëwriñ.
Waaw, ndombal baat li moom, wax na ni Sëñ Tuubaa bi maam Cerno ganee àddina, sëñ Moussa Ka dani bis ba mu ganee àdduna ba tàggu ser baatam ba, Seex Bamba daw njëkkante koog baayam ba. Keroog la Maam Mor Anta naan Seex Bamba, sa ñaan nga nangu na kilee yor yan ba.
Ndeysaan.
Xam naa ni sooy doonay rasulullaahi mooy sam Omar mbaa àlliin billaahi. Su Bamba doon Musaa mu dem Haaroona, seeni mbir ak yooyu la mbir nduroona.
Ndeysaan.
Mu mel ni moom bi mu ganee àdduna, Sëñ Tuubaa dafa sange cër yi. Juróom-ñaari cër yi borom daaru yëpp Sëñ Tuubaa moo njëkk ci moom sange ko.
Ndeysaan.
Nga xamante ni làmmiñ yi du wax lu xaraam, loxo yi du laal lu xaraam, tànk yi du dox lu xaraam, nopp yi du déglu lu xaraam. Waaye ci biir loolu, Sëñ Tuubaa du ko bindal ay téere yoo xamante ni da koo jox Soxna Faati Isa ngir mu takkal ko borom Daaru Muxti.
Ndeysaan.
Wax nañ nag ci téere yooyu, ci la borom Daaru Muxti jël lenn def ko ndombal baat loolu ngay dégg.
Est-ce que
Nga xamante ni ba soo xoolee téere bi, ci biir téere bi am na téere buy lang ca ginnaaw.
Waaw.
Loolu bokk na ci mbindum Seexul Xaddim loo xamante ni borom daaru moom la koy takke.
Wallaay ndeysaan.
Looloo waral mu koy takk.
Ndeysaan.
Bi mu fi jógee wax na ni sëñ Mouhamadou Awa Balla la ko jox ba mu mujj ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ndeysaan, ndeysaan. Loolu am na solo lool, loolu am na solo lool, loolu am na solo. Waa léegi may laaj lan moo leen, maanaam ban virus moo leen dugg, lan moo leen yabal, nan lan moo leen jàpp, lan nan ni ngeen bëggee maam Thierno, maanaam lan moo leen dugal ci njabootu maam Thierno.
Ndeysaan, waaw, loolu sëñ Bass dinañ ci sawar a tontu, macha allah. Maanaam borom Daarul Muxti dafa doon ku jege yàlla sunu borom ginnaaw Serigne Touba, doon ku jege rasulillahi ginnaaw Sëñ Touba, ñëw sës rek ci Sëñ Touba. Maanaam comme ni ko jëwriñ Xaadim waxee, diggante Sëñ Touba ak borom daaru moom, maanaam ñi ngi naan boo fekkee ñaar ñuy wër garab, boo tax fekkewul tàmbale ba doo xam ku jiitu.
Doo xam ku jiitu.
Diggante Serigne Touba ak borom Daarul Muxti noonu la mel. Borom daaru nag olof danaan la mu saf kaka macca ko xam. Lañ nàmpatal ci borom daaru, jaarale ko ci suñu wasila Cheikh Haydara Mbacké.
Est-ce que
Loolu ñun wax dëgg yàlla ku ko ñamul mënoo koo xam.
Walaay ndeysaan.
Ndax ku ne xam na ni borom Daarul Muxti jaamu yàlla moom moo ci tegoon tànk, moo ci man.
Dëgg la.
Ci saayir ak ci baatin.
Dëgg la.
Demoon na bañ naan borom Daarul Muxti daawoo dugg ci jumaam ta àndoog njàpp lu tooy xepp. Tegoon na 82 seex satala ci buntu jàkka ji.
Est-ce que
Seexal 82 seex.
Kon borom Daarul Muxti moom mën naa ni ak jaamu Yàlla moom da ciy tënku woon ba fees ci dell. Ba maanaam ñi ngi naan Daaru Muxti moom mbootu sëriñ bi yëpp fa la ne. Waaw, kon looloo ñu xirtal ci borom daaru. Maanaam ñu ñam ci moom loo xamante ni ku ko ñamul mënoo koo xam. Mu Yàlla ju saf-sap.
Walaay dëgg la.
Barke borom daaru.
Waaw, ndax doguma la, damaa gis Seex Sëriñ Aydara, damaa ñëw benn waxtaanam ci fële booru xabru ba, ma ñëw rek toog jàkkaarloog moom di ko déglu. Moom dama ko daan dégg rek, ndax jibi mi maanaam damaa gis ni mu mel, niñ ko yare, maanaam moom niñ ko yare ak ni mu mel, nga xam ne lépp Serigne Touba la, léppam Serigne Touba la, léppam nag Cheikh Aïdara la. Maanaam booy kaf sax ba tudd Cheikh Aïdara ci ne leneen, da ngay gis day soppi kanamam. Ma ne kii daal maanaam Cheikh Aïdara mosuma ko gis, waaye daal dinaa ko topp. Ba ma ñëw ci fële ci wetu xabru ba, ñëw toog ci suuf jàkkaarloog moom di ko déglu. Waaye keroog gis naa sëriñ. Gis naa sëriñ, gis naa wommatkat, gis naa yarkat. Ndax dégg naa mu wax ci ay kàddu yoo xam ne maanaam ku dul yarkat, ku dul sëriñ doo ko wax. Kon Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Te li mu bëgg ci ay taalibeem it Yàlla na ko Yàlla defal lool. Waaye daal xam naa ne Cheikh Aïdara moom ku Sëriñ Touba defar la. Loolu moom mën naa koo seere. Ndax dama maa dégg, yàgg naa dégg ñu bari nag. Léeg-léeg ma dem dégg nit muy wax pour boppam. Léeg-léeg ma dégg nit muy wax pour poosam. Waaye keroog loolu mu doon wax maanaam njëriñu jaam ñi rek la. Kon Yàlla na ko Yàlla doolee taxaw. Kon Cheikh Aïdara Mbacke moomu amee nañ ko njukkal. Ndax ku leen gis xam ne am ngeen xam-xam, ku leen gis am na xam nga ne am ngeen yar. Waaye màggal gi suba la, mu tombeek jamono ji am mbas. Nan ngeen di waajale màggal gi suba ak jàmm salaam?
Kon ñu jox suñu jëwriñ am di rek, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Waaw, mu mel ni rek daanaka màggal gi moom maanaam ba weeru terew sax ba tey maanaam ñu ngi ci wàccaay wi. Waaw, ndax màggal gi moom daanaka bis bu ñu duggee ci weer wi rek maanaam moom dañuy tàmbali di màggal ba keroog ñuy àgg ci bis ba. Waaye nag moom ci kattanu borom Daarul Muxti niñ ko fas yéene defee suba incha allahu rabbi, comme dañuy invité yenn ndaje yu bari yeeg yooyu, sunu borom dinañu dimbali ba dinañ ci jéem a wàcce ay kaamil, jàng ci Alxuraan, jàng ci xasida, maanaam tudd ci Yàlla, sikar si maam bu baax a baax. Luñ ci mën a berndeel ci ay jaam rek ñu tibb ko yóbbul leen ko, ñu defe ko comme nañ ko daan defee Daaru Muxti daal. Noonu lañ ko fas yéene defee bu neexee borom Daarul Muxti, maanaam bu subaa ci màggal gi. Noonu daal nañ ko defee noonu moom.
Yàlla yóbbu ak jàmm salaam. Waa jëwriñ.
Waaw sëñ Bass, daanaka mel na ni sax jëwriñ am di wax na lépp. Waaye ci biir loolu itam, ci ki nga tëjee léegi muy jàmbaar ji Seydina Mukaramu Cheikh Aïdara Mbacke mi nga xamante ni moo ñuy wommat jëme ñu ci Maam Thierno.
Nga lay ndeysaan.
Comme ni nga ko waxee rek say biir wax, daanaka wanuñu boppam. Si màggal gii nag nga xamante ni bis ni ki tey dañ daan fekk Daarul Muxti, bu ñu xëyee nekkaat ci màggal gi. Waaye moom ma nga Daaru Muxti.
Ndeysaan.
Lépp lu ñu daan dajale ci wàllu xéewal di ko yóbbul sëñ Abbas Mbàkke, yóbbul na ko sëñ Abbas démb.
Ndeysaan.
Nga xamante ni teggiwu ci dara.
Ndeysaan.
Ci wàllu xéewal, ci wàllu berne, lépp teggiwu ci dara.
Ndeysaan.
Biir kër Baye Daam Faati itam gin daan taxawu màggal gi, démb dafa dajale ay toni saaku ceeb yoo xamante ni da ko doon séddale waa koñ bi.
Ndeysaan.
Nga xamante ni ku ci wërsëgam nekk rek, boo ñëwee mu jox la ko. Kon loolu day wane ni daanaka màggal gi moom nan ko daan màggale soppiku.
Dara soppiku ci.
Ndax jàng Alxuraan la, comme ni ko sëñ am di waxe, jàng xasida, tudd Yàlla ak berne. Te loolu lépp daanaka sëriñ bi tàmbali na ko.
Ndeysaan.
Tàmbali na ko. Waaye xanaa rek lenn rek la ñuy jooy te sëriñ bi dinañ ko fàggul. Moom daf ñoo xamaloon ni borom Daaru Muxti mii maamam daf ni ko woon ay dara, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko buñ màggalatee ba ci suba ga nag ma fekk bayti yàgg koo yaakaar.
Ndeysaan.
Ma faj aajo yi.
Wallaay ndeysaan.
Nga xamante ni buñ musaana màggal ba ci suba gi, sëriñ bi day ànd ak mbooloo mépp dem ci maam Cerno Ibrahim, ñu diis ko aajo yi mu fajal ñu ko.
Ndeysaan.
Te jàpp naa ne tamit dina ko defee noonu.
Wallaay dina ko def.
Waaw.
Wallaay dina ko def.
Yàlla na ca doxe faj aajo ji nga xamante ni moo lëmbaaje réew.
Wallaay dina ko def.
Mu jóge fi ba faaw.
Wallaay dina ko def.
Ci kàttanu borom.
Ma ne ko wallaay dina ko def. Waaw sëñ Amdi, damaa dégg bi ngay présenté nga ne sëñ Amdi zikru la. Kon dafa mel ni yow da ngay sikkar.
Waaw.
Waaw, kon jox ko kii bi mu ñamal ñu maanaam 2 minute rek.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, barke borom daaru, barke borom daaru, barke borom daaru.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Ci Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah Cerno borom daaru. Ñu ñaanu moom la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tey ñu way jàmbaar ja Cerno borom daaru.
Jërëjëf, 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 am na solo lool. Waaye dafa am benn jàngat bu mu ci am, ndax daaru yi bari na trop, waaye boo nee borom daaru rek ñëpp seen xel ci maam Thierno Birahim lay nekk. Maanaam dafa am loo xam ne suñu borom da koy barkeel. Mi ngi mel ni nga ne xam nga soo xoolee café Touba bii ñuy naan nii, jógewul Sénégal sax faf, maanaam fu muy jóge sori na. Waaye tey jii maanaam sëñ Bamba Yàlla fay na ko café gi, def ci baatin boo xam ne nag maanaam li muy faj bari na lool. Boo ko jógee, boo ci ko jëlee rek ngir faju, maanaam dalay faj. Boo xoolee Bawal doo maanaam silmaxa bariwu fa. Lu baax ci ay bët la café Touba bi. Noonu nag ndax si Yàlla day jël benn mbir moom moomale ko kenn. Xam nga daaru moom maanaam bari na. Daaru Marnaan am na fi, daaru Xuddoos, daaru Minam, daaru nangam, daaru nangam. Waaye boo nee borom daaru rek xel yépp day dem ci maam Thierno Birahim, ndax liggéey bu mag bii mu liggéeyal Serigne Touba. Loolu it lu sew la loo xam ne dama ko doon fàttali mbokk yi, ndax loolu suñu borom moo ko daaru moom suñu borom moo ko jël. Kon nag daaru yépp maanaam mi ngi ci loxo maam Thierno Birahim, ndax boo nee borom daaru rek maanaam boo tegul leneen rek ñëpp seen xel day dem ci maam Thierno Birahim muy jàmbaar. Waaw, dégg ndigal ci li ma jàpp, dégg ndigal moo tax tey maam Thierno Birahim am lii mu am, ndax topp ndigalu Serigne Touba, bàyyiwu ci dara. Mu dénk ko dem géej ñëw laajaatu ko sax la nga xam ne moom la ko dénkoon. Ndax bu fekkoon la mu li mu ko dénk da ko dafa yàqu, dina ko laaj, waaye laajaatu ko loolu. Waaye léegi màggal gi suba la, maanaam si jëwri nee na li ko metti mooy bu nu màggalee ba suba ga waroon na jóge foofu dem fële, dem béyti. Waaye da ngeen xam ne fii ngeen di toog maam Thierno di leen jël yóbbu leen béyti, dina mel ni yéen a nga fa. Loolu man xam naa ne maanaam Cheikh Aïdara Mbacké xam naa ne mën na loolu. Kon nag kon màggal gi suba dégg naa da ngeen togg, da ngeen def ay bernde, ndax jib yi ndeysaan fan yëpp mi ngi koy waaj, mi ngi naan damay togg ay bernde mu nga maanaam pour màggal màggal gi. Moom it nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax gone la mais ku bëgg Serigne Touba la. Léegi suba da ngay togg ay bernde, wàcc ay kaamil, maanaam def ko àddiya maam Thierno Birahim. Loolu fan ngeen koy defee?
Waaw, ci daara ja kër sëriñ bi. Fële ci Madina Fall. Nga xamante ni sëriñ bi fa la samp.
Ndeysaan.
Teg fa jëwriñ ja soxna Adja Cissé. Moom it ñu ngi koy ñaanal. Mu doon jàmbaaru Seydina mu karam.
Walay ndeysaan.
Foofu lañ koy fas yéenee taxawale. Njabootuk sëriñ bi itam ñenn ñi nekk fa. Waaw, ñoom daal la ñuy àndal.
Ndeysaan.
Fas yéenee màggal seen bisub maam bi foofu.
Ndeysaan.
Incha allah.
Loolu am na solo. Kon nag waa Xewal TV suba dañ fa ñëw, maanaam jël wàcc kaamil yi, jël bernde yi, jàpp ci liggéey bi. Waa Xewal TV bu soobee Yàlla suba nañ fa ñëw jël mbir mi rek tasaare ko ci àdduna bi yëpp, ndax loolu am na solo. Waaye léegi sa kàddu gu mujj boo doon tàggoo léegi, looy tàggoo?
Ah waaw, di ñaan ci barkeb maam Thierno borom daaru rek, ndax maanaam daanaka si sa njëlbeenu wax fi nga tijjee daa am solo loolu muy tawat gi. Maanaam ci kàttanu borom daaru, maanaam buñ jógee ci màggalam gii, maanaam Yàlla na saafara lépp. Waaw, ci barkeb borom daarul muxti, buñ fi jógee rek maanaam moom mu saafara lépp ci borom barkeb Serigne Touba. Loolu daal la ñuy tàggatoo tey wax ni maanaam kontaan nañ ci lii trop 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 sëñ Bass, ndax jibi daanaka moom dafa ma daan gën ci lu bëree bëri pour mooy ñëw jige si, waaye xaj na maanaam borom daaru nii la ko bëggee woon. Waaw, bu ko defee daal di wax ni maanaam Yàlla na Serigne Touba yokk xewal yépp, jaam ñëpp jariñu, maanaam lépp loo xamante ne ni ñu ngi koy sàkku ci màggal gi ak di ko ci fas, sunu borom defal ñu ko ba mu jàppandal. Ñu ngi jégalu bu baax.
Waaw sëñ Bass, ndeysaan fii jëwriñ daanelee rek foofu laay tàmbalee it.
Dëgg la.
Muy sëñ ji bi macha Allah, moom it mu doon koo xamante ni kuy dund sëriñ bi la.
Walaay dëgg la.
Ndax dund sëriñ bi moo am solo. Ak bëgg moom mën naa ni mooy lépp.
Walaay dëgg.
Te da ciy dox. Barke Cheikhul Khadim dafa bëgg sëñ Aydara Mbàkke.
Walaay dëgg la.
Ba mën naa ni maa ngi moom dañoo bokk ci ay xaal ci loolu sax. Tolluwaay yooyu ñu am ci sëriñ bi.
Walaay dëgg la.
Tamit li jëwriñ am di wax muy tawat gii, biir nañ ñi borom Daarul Muxti fanq na ko.
Walaay dëgg la.
Ndax maanaam borom Daarul Muxti, comme ni ko suñ jëwriñ Xaadim waxee rek, maanaam ba tawat gi di wàccoon ci ñoom sëñ Fallu, boobu ay tuut tànk lañu woon, sëñ Tuubaa di dem ci géej gi ak sëñ Modou Moustapha.
Walaay dëgg la.
Dagaan googu mu dagaan suñu borom ñi tawat googu bu naree lor kenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi, moom na leen yóbbu wala mu yóbbu sëñ Modou Awa Balla.
Walaay ndeysaan.
Daa jaayante googu ko borom Daarul Muxti jaayante woon, ñun biir nañ ñi barke Seexul Xadim Mbàkke borom Daarul Muxti fank na tawat gi.
Walaay dëgg la ndeysaan.
Rawatina ñu romb Kazu Rajab, jamonoy njéeréer yi ba ñëwee, ñëw fekk sëñ Fàllu mu toog, ñu ni ko njéeréer yi sonal nañ ñu lool, mun jàpp leen benn indil ma. Ñu jàpp benn njéeréer jox ko, mu ñaante la muy ñaan, ni leen mottuwaay, ñu daal di dem ànd ak njéeréer ya dem.
Walaay dëgg la.
Maanaam tawat gi fi mu ñëwee moom mën naa ni ñaari góor yàlla yooyu rek fank nañ ko.
Walaay dëgg.
Barke borom daaru, te incha Allah buñ jógee ci màggaluk Cerno gi la ñuy xam ne dem na.
Walaay dëgg la.
Barke borom Touba Njaareem.
Walaay dëgg.
Di ñaan tawfeex ak taysiir rek, di la ñaanal gudd fan ak wér nag, ba télé bi doon télé bi gën a màgg ci àdduna.
Walaay ndeysaan. Amiin yaa rabbal.
Waaw, loolu ñu ngi koy dagaan ci barkeb sëñ Touba.
Jërë ngeen jëf. Jërëjëf.
Ndax maanaam li tax ñu koy ñaan, ku ci nekk yaa ngi ubbi sab télé, waaye wane woo sëñ Touba, yaa ngi cay dund leneen.
Walaay dëgg la.
Yow mi nga xamante ne da ngaa fas yéene yaatal mbiri sëriñ bi nag, yàlla na sëriñ bi yaatalee noonu say mbir ci barkeb sëñ Touba.
Kontaan nañ lool ndax télé bi maanaam borom télé bi sëñ Bamba ko moom. Fii maanaam sëñ Bamba rek moo la ñuy liggéeyal. Ndax dañoo gis ñu bëri dañoo am seeni télé di teg lu leen neex, maanaam di wax lu leen neex, maanaam Sëriñ Touba am fa benn cër. Ñu jaayante ko nag, maanaam def ko télé boo xam ne Serigne Touba kese moom moo ko moom. Ndax ñun nii moom télé bi sax Serigne Touba moo ñu moom. Ndax li du ñu liggéeyal kenn ku dul Serigne Touba, ndax liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yàlla. Ba tax na li nga wax, xam nga jàngoro bi wax naa ci ba tàyyi, ba damay dégg ñu ne amul saafara. Déedéet, yàlla du sàkk benn jàngoro maanaam te tegu ca saafara. Saafara bi kay dañ koo soofantal. Wax naa ko léegi ci waxtaan boo doon def sànq, ne leen nañ tuub dellu ci yàlla sunu borom. Bu nu tuubee ba pare, ku nekk yéene sa borom jàmm te bàyyi caaxaan yi ak fo yi. Fookat yi ngeen jël teg ca kaw, jël jànkatu alxuraan yi maanaam teg ci suuf. Loolu tànk yéen a koy def, yàlla du fi, yàlla du ñu gëj a am ay mbugal. Kon si jëwriñ looy tàkkale ko?
Waaw, jërëjëf sëñ Bass. Xanaa di santaat yàlla bu baax rek.
Jërëjëf.
Di la dollee ñaanal.
Jërëjëf.
Ndax yaakaar naa ni ku Serigne Saliou ñaanal moom, boo ko dee ñaan da nga koy dolli rek.
Walaay ndeysaan.
Waaye lépp lépp àgg na.
Walaay ndeysaan.
Waaw, sëriñ bi gis na jëf gi te moo koy fayal boppam.
Walaay dëgg la ndeysaan.
Gis na yéene gi te moo koy fayal boppam.
Walaay dëgg la.
Mu mel ni comme fi nga tëje léegi rek, tawat joo gis am na saafara.
Walaay dëgg la.
Ndax yàlla dafa wax ci làmmiñ yonent bi: maa anzalallaha ila anzala lahu shifa.
Walaay dëgg la.
Amul jenn jàngoro ju sunu borom wàcce te indi lu la koy saafara.
Walaay wax nga dëgg.
Waaye shifa bi saafara xori jaam yi nag, daf ni àllamahoo wa àllamahoo, dinaa ko xamal ñi ma xam, waaye dinaa ko réeral ñi nga xamante ne xamuñu ma.
Walaay ndeysaan.
Te soxlawu ñoo xam samay mbir wala samay mboot.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ni jamono ji ñu nekk, am nañu fi sunu borom teg ñoo xamante ni lu ñaan sunu borom mu def ko.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Yonent yàlla nooxin benn jëmm la woon, mu ñaan sunu borom tukkal jamono.
Walaay dëgg la.
Sunu borom def ko.
Walaay dëgg la.
Yonent yàlla Muusa benn jëmm la.
Walaay ndeysaan.
Ñaan sunu borom ni diw def ko yonent, sunu borom def ko yonent.
Walaay dëgg la.
Te yaakaar naa ni saalix yooyu ak nit ñu baax ñooñu ñu ngi ci réew mi. Lu ñaan sunu borom mu defal leen ko.
Walaay dëgg la.
Waaye nag dañ ñi patt di seetaan rek. Waaw, dañ ñi patt di seetaan rek.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye bu ñuy ñaan borom bi di dogal. Waaye nag dañuy ñaan rek. Ñoom ñoo xam lépp.
Walaay ndeysaan.
Xam nañ ni ñu ciy doxee. Xam nañ ni ñu ciy ñaanee.
Walaay dëgg la.
Waaye yàlla nañu suñu borom doolee dimbali rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba bañ fee lor kenn.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fànq ko jële ko fi ba faaw.
Amiin.
Ci kàttanu Serigne Touba.
Amiin.
Di la sant bu baax a baax. Di ñaan suñu borom yokku barab bi ba mu gën a yaatu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lépp loo ci bëgg rek suñu borom defal la ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Borom daaru.
Yéen daal kontaan nañu bu baax, jàppale ne télé bi seen télé la. Ndax bëgg nañ di leen dalal ci mel nii lu bare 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 bare. Ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne fokkat yi ak caaxaan yi ñoo téye àdduna bi seen loxo. Ndax damay faral di wax, soo gisee yàlla def lii, dafa bëgg ku nekk mu delloo la palaasam. Yàlla dañoo tere woon bu ñu joxe loxo, bu ñu jël jigéen di ko jox loxo, maanaam ñu bañ. Tey jii feebar bi dindi na ko. Yàlla dafa ne woon maanaam ñu dox yi ñàkk fayda yi, taxawàll yi ñu ba ko. Tey jii feebar bi indi na ko. Maanaam tere na lépp. Soo gisee feebar bi, jàngat lañ ci war a jëlee. Jàngat bi ñu ci war a jëlee nag moo ñu xam ne Yàlla moom mooy Yàlla. Te addunaam bii da koo defar, kenn fekk ko ci. Tànn ay nit yu baax teg fi. Xam nga ne ku mel ni Maam Thierno Birahim fawul faluwul. Yéen ñi ku leen gis xam ne fawu leen faluwu leen. Du ngeen dugg ci ay caaxaan. Bu ñëpp defoon nii nag, maanaam jamono day neex. Waaye nag jamono sens contraire la. Ñi baax ñi ñoo féete suuf. Ñi nga xam ne nag safaan wala ñuy def ñoo féete kaw. Waykat yeeg mbëru làmb yeeg fubalkat yi, maanaam ñoo nekk ca kaw. Léegi ñi nga xam ne jàng nañ nasaraan nag, jàng nañu arab, jàng nañu Alxuraan, maanaam ñoom la ñu suufeel. Loolu nag il faut Yàlla wane boppam. Bu ñu jógee ci feebar bii daal, ñu ñëpp ku nekk war naa teguwaat sa place. Te gëm naa ne bu ñu jógee ci màggalu daaru gi, maanaam fa dina saafara sax am na. Ndax boo xoolee dëkk yeneen dëkk yi ni mu mel, nga xool fii ni mu mel, nga xool tey ñaata nit lañ fi faj te feebar bi amul garab, ñaata nit lañ fi faj te feebar bi amul garab. Kon xam nga ne la leen faj, gaa yi gisuñu ko. Nit ñu baax ñii fi nekk, maanaam ñoo ca dugal seen loxo. Kon nag nañu gën a toroxlu, gën a sabablu ba Yàlla def feebar bi jóge fi, ndax xajul ci réew mi. Feebar bi xaju fi, ndax lii xew ci réew yële, bis bu xewee fii musiba am, te xam naa du fi am. Gëm naa ne daal li nga wax, bu ñu jógee ci màggalu daaru bi, ci kàttanu Yàlla dina wàññeeku. Gëm naa ko. Ñuy ñaan Yàlla Yàlla defal jàmm. Ñuy ñaan Yàlla nañ def màggal geeg jàmm ak salaam. Bépp xéewal bu ñu ci doon yaakaar rek, Yàlla na am bu kawe suñu njort. Ñu ngi ñaan si Cheikh Aïdara Mbacké, Yàlla Yàlla guddal fanam. Ñu ngi koy ñaan lii muy liggéey, Yàlla na dem ba liggéey ko ni mu ko bëggee. Ñu ngi koy ñaan. Jërë ngeen jëf. Kon émission bi moom, wax dëgg Yàlla, dafa xaw a gàtt sax, waaye dañu am yeneen émission te it bu subaa ci kàttanu Yàlla dina leen jëlaat ci yeneen waxtaan ca bërëb ba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.